أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Macha Allah, ñuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Madiou Mboup di doomu Baay Alaaji Amadou Mboup, macha Allah, jiite daara ba Amadou Mboup, macha Allah, ñoo ñëwoon fii wàcce fi kaamil, macha Allah, ci daara yi ci dëkk bi yëpp kenn ku ci nekk rek warlu nga kaamil wàcce ko ca daara ja. Kon macha Allah, yal na Yàlla nanguy kaamil yëpp ci barke yonent bi, yéene ci wayjur yi ñi nga xam ni ñoom lañ koy yéene, muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck fa tabarakallahu, ak Baye Serigne Abdourahim Seck, ak Baye Talla Cissé, ak Baye El Hadj Ousseynou Mbuub, ak mboolem njabootu Maam Gusaan yi nekk biir Barzax, ak mboolem fu jullit tëdd ci biir suuf, yal na Yàlla yeesal seen yërmande ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, ñu ànd ak Daavour Kabir TV, macha Allah, Kabir TV di télévision boo xam ni suñu mag, suñu xarit, tàggat yonent bi Serigne Kabir Sène di xaritu Pape Abdoulaye Mbuub moo ko moom. Macha Allah, seen i taxawaay rafet na, yal na Yàlla fay leen. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko borom bis bi, di borom kër gi, di Baye Cheikh Jibrilu, xalifa Baye Serigne Ibrahima Seck, Baye borom yaaram, macha Allah, nekk koo xam ni moog Baye Ousseynou Mbuub mi nga xam ni mooy borom kër gi benn jëmm lañu. Baye ji bi taxawaay yooyu ba léegi moom la taxawee ci kër gi, lépp lu xew ci kër gi xeebul daray kër gi, macha Allah, lu mu télé télé dina soox ba agsi. Kon yal na Yàlla yàggal sa taxawaay Seck Mori, moom la ñuy déglu rek mu sànni ci ay kàddu, macha Allah, ndax toogaay bi.
Dañuy sant Yàlla bu baax rek.
Baye Serigne bi ne moo ngi sant Yàlla bu baax rek.
Tabarakallah, fii di julli ci yonent
Tabaarakallahu, di julli ci sang bi Seydina Muhammad. Ci alquran ji ñu fekk ñu koy jàng.
Ci suñu doom rek di ko jàng.
Ca suñuy doom rek doon ko jàng.
Dégg naa xatma bi tabarakallah.
Déglu naa xatmu bi tabaarakallahu.
Njàng mi rafet na lool.
Njàng mi rafet na lool.
Ñu itam waaye war na sant Yàlla ñu itam.
Kon nag ñun ñi nga xam ni ñooy seeni waajur war nañoo sant Yàlla bu baax a baax.
Dama génnoon amoon rendez-vous kees.
Dama génnoon amoon rendez-vous kees.
Maa ngi koy waxtaan ak xale yi sax naan leen.
Maa ngi koy waxtaan ak léegi xale yi naan leen.
Nañ profité jaar ci kër.
Nañu profité jaar ci kër ga.
Su fekkee ak jàngu alxuraan.
Fekke kaamil yi ngay jàng.
Ñu fekk ñu jàng ba
Ñu fekk nag ñu jàng kaamil bi ba jàng xatmu bi.
Loolu nga ne lu rëy.
Loolu ngeneen lu rëy rëy la.
Loolu ak jële gu rëy la.
Loolu ak jagle la gu rëy rëy.
Waaye loolu nag du war a jaaxal.
Waaye nag loolu du war a jaaxal kenn.
Ndax borom kër gi.
Ndax borom kër gi tabaarakallahu.
Mën nañ ko jaare sax ci ay waajur.
Mënoon nañ koo jàlle sax ba ci waajuram.
Magam yu baax yi fi nekkoon.
Ak magam yu baax ya fi nekkoon ak rakkam yu baax ya.
Ndax diine rek moo nekkoon seen.
Ñoom ña nga xamoon ni diine rek moo nekkoon seeni cër.
Kër gi moo nekkoon seen.
Kër gi it moo nekkoon seeni kër cër.
Ñu daan ko sonne sonne baax a baax.
Ñu yàgg koo sonne sonne bu baax a baax a baax.
Jox ko cëram, jox ko lépp.
Jox ko cëram, jox ko léppam fa tabaarakallahu.
Bu toogaatee bis bu tedd bi.
Kon suñu toogaatee ci bis bu tedd bi.
Waaye sunu doom ci baax ji.
Doo suñu bis muy suñu bisu doom ju baax ji.
Muy Pam Mboup tubaarkalla.
Muy Serigne Pam Mboup fa tabaarakallahu.
Ci ndigal ay kilifa.
Ci ndigali ay kilifaam.
Pam Mboup mag.
Pam Mboup mu mag.
Ak Ibrahima mi.
Ak Baye Ibrahima mii nga xam ni fa tabaarakallahu.
Ak yaayam ñu ne ci kër gi.
Ak ñoom yaa Kodd ak yaa Siin ak yaa yi nekk ci kër gi yëpp.
Ak bokk yi Ibrahima.
Ak mbokk yeeg ñoom Paateek macha Allah ñoom Mohamed ak ñëpp rek ak Mansour.
Ak ñi fekk nag si góor a mbéy.
Ñu fekk fi Baye Gora Mbeng Bilal fa tabaarakallahu.
Muy mbokk di xarit yi lépp.
Muy mbokk di xarit di lépp rek fa tabaarakallahu.
Fekk fi sëñ Maguette Diagne.
Ñu fekk fi Serigne Maguette Diagne.
Maguette Diagne Ousseynou Mboup.
Maguette Diagne ak Baye Ousseynou Mboup.
Ak man nii.
Ak Baye Jibrilu.
Ku ne xam na ni ko Yàlla.
Kenn ku ne xam ne ni ko Yàlla rabbe.
Kon nag kaamil yi ñu jàng.
Kon kaamil yi ñu jàng.
Nee na daara ci ni dëkk bi.
Nee na daara yi ci dëkk bi yëpp benn kenn ku ne jàng nga kaamil.
Yal na Yàlla boole nangu yëpp.
Yal na Yàlla boole nangu kaamil yëpp.
Jëme ko sunu baay Maajojo Mbuub.
Jëme ko ci suñu maam Maajooja Mbuub.
Alaaji Makura Mbuub.
Alaaji Makura Mbuub.
Alaaji Malick Kumba Mbuub.
Alaaji Malick Kumba Mbuub.
Ak loolu lépp lépp lu bokk ci.
Ak lépp lu bokk ci famille bi rek.
Te Yàlla jiital leen.
Te Yàlla jiital leen.
Yal na Yàlla jiital leen.
Yal na Yàlla jiital leen ci kaamil bi.
Loolu mu yërmande ci ñoom.
Loola di yërmande ci ñoom.
Di jéggal bu baax.
Di njéggal bu baax a baax a baax.
Ci barke alxuraan.
Ci barkeb alquran.
Ci daraja alxuraan.
Ci darajay alquran.
Ci ngeen alxuraan.
Ci ngëneeli alquran.
Ni saar yi toll.
Ni saar yi toll.
Ak isib yi.
Ak isib yi.
Ak roba yi.
Ak rubay.
Yal na ko Yàlla nangoo.
Loolu lépp yal na Yàlla nangu ko par xaraf.
Benn araf bu ñu nangu
Ndax benn xaraf bu ñu nangu rek Moo gën li nekk ci àddina ak li ci biiram.
moo gën leen ci. Rawatina ñi ñu ko tuddee.
Rawatina nag ñi ñu ko tudde.
Muy Baay Cheikh Tidiane.
Muy Baay Cheikh Ahmad Tidiane borom alquran.
Di borom alxuraan moom itam.
Di borom alquran moom itam.
Sunu Baay Abdourahim.
Suñu Baay Abdourahim Seck.
Alaaji Taala Siis.
Ak Alaaji Taala Siise.
Ñooñu tabaarkalla.
Ah, ñooñu doy tabaarakallah.
Ñooñu de bu ñu leen tuddee alxuraan.
Ñooñu suñ leen tuddee alquran ji.
Tuddee nañ ko ñi ko war a.
Tudde nañu kon ñiñ ko war a tuddee.
Yal na Yàlla jotal seen.
Yal na Yàlla jotali leen ci yool bi.
Ñun ñi nga xam ne ñoo fi des.
Ñun ñi nga xam ne ñoo fi desandi itam.
Yal na Yàlla jox sunu wàll.
Yal na Yàlla jox ñu suñu wàll bu baax.
Ñoom ñii ak Paaba Paate ñoom ñëpp
Ibrahima ñoom ñii ak Paab ak ñoom Paate ñëpp ba ci Mohamed Mbub seetaan naa ko bu biig tabaarakallahu moom itam waxe na xol waxe na yéene.
ba ci Mamed Mbuub seetaan naa ko bi tabarkal waxee na xol waxee ne te yaakaar naa ne waxu bi jëkku ci la ko jëkk lépp seetaan moom ñu ngi ko ñaan moom
Te yaakaar naa ne wax bi jëkkul tey, la ko jiitu lépp seetaan naa ko. Moom it ñoo ngi koy ñaanal moom Mohamed Mbub, Yàlla sàmm ko ca aaral nu ko.
Yàlla sàmm Yàlla aar Yàlla na ko li fi ñaan lépp nag.
Lépp luñ fi ñaan nag Yàlla na ko Yàlla nungu.
Maa ngi ànd ak sama njaboot sëñ Ibrahima Seck ak Ibrahima Ndiaye
Maa ngi ànd ak sama njaboot Serigne Ibrahima Seck ak Serigne Ibrahima Ndiaye Seck
ak sunu rak kii Babacar Seck
ak suñu rak Sëñ Bay Serigne Babacar Seck bu xalifa bi, moom Baye Assane moo ma yóbbu woon ci rendez-vous ba ni dañuy wàññeeku jaar fii nag jël suñu wàll.
moom Baye Assane moom mooy bool ci ren ñu ne ñu ko jaar fii jël sunu wàll nag. Bis bi moom sunu bés dañuy ñëw ci bis bi ci suba gi delluwaat, waaye ñëw gi moom dañu jiitu si, waaye du tee sunu njaboot gi ñoom xam ne ñoom bis bi seen
Bis bi nag suñu bis la, duñ ñu dañuy ñëw ci bis bi ci suba gi delluwaat, waaye ñëw gi moom dañoo jiitu si, waaye du tee suñu njaboot ñoo ngi ñëw. Ñoom xam nañu ne njaboot gi xam nañ ni bis bi ñoo ko moom.
su ngoonee jàmm dañuy ñëw, waaye fokk ñu jiitu si ni Alxuraan jiitoo ñu jiitoo ñaanee noonu liñ ci yéene liñ ci bëgg lépp mbooloo mu bare
Su ngooneeg jàmm dinañu ñëw, waaye fokk nag man ma jiitu si ni Alxuraan ji jiitoo, ma jiite noonu ñaane noonu. Liñ ci yéene ak liñ ci bëgg lépp, mbooloo mu baree baree bari nekk mbooloom Yàlla rekk nag, nekk mbooloom sunna si yonent bi, ñiñ ko woowee Yàlla nañ ko wuyoo noonu.
nekk mbooloom Yàlla nag nekk mbooloom sunu ñi ko wooyee yan ko wuyoo ñu tudde ko sunu maam nag sunu maam Amadou Ndaak men bi wax na ci waxtaan wi
Ñu tudde ko suñu maam nag, maam Ahmadou Ndaak Seck. Mohamed Mbuub wax na ci waxtaan wu yaatu ak suñu doom ju jigéen ji soxna Mbaaya.
ak sunu doom bu jigéen bi sunu mbaaya ah yal na Yàlla sàmmal na ko, yal na Yàlla aaral na ko, xale bi waaye yal na Yàlla musal ko waay.
Soxna Mbaaya, Yàlla na Yàlla sàmmal na ko, Yàlla na Yàlla aaral nu ko. Maa ngi naan xale bii de waay, Yàlla na Yàlla musal ko waay.
Kon nag Pam boobu ñu ngi leen ndokkeel
Kon nag Pam Mbub, Yàlla ñoo ngi lay ndokkeel
ci seen digale sa kilifa yi jaraaboot jaraaboot yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla
ci sa ndigali kilifa yëpp. Jaraaboot, Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar.
bis bi yal na réussir, yal na mbooloo bari
Bis bi Yàlla na réussir, Yàlla na mbooloo mu bari lool ci ànd ak njariñ nag, te lépp di yàllay kase.
ànd ak njëriñ nag te lépp di Yàlla. Di nuyu sunu
Ñu ngi nuyu suñu rak suñu doom Imam Mokhtar Ndiaga, Imam Ndiaga Seck bu Baye Daouda Seck.
imam Ndiaga Seck te moom it mooy ràññee nañ ko ci
Ca moom it ñu ràññee ko lool ci kër gi, ca mu am cër woo xam ne mu ngi koy doxal ci maam Amari Ndaak ak njabootu cekkeen gépp.
te am na cëram mu muy doxal ci maam Amadou ak njaboot. Yal na Yàlla gën ko,
Yàlla na Yàlla gën koo barkeel moom it, Yàlla gën koo aaral.
Yàlla gën ko, Yàlla gën. Yaakaar naa bis ba daal lu fa waay taxawee ak lu waay def sëriñ ji ko doxal.
Yaakaar naa ne bis bi daal lu fi waay taxawe ak lu fi waay def, Sëriñ Jibi nga ko defal.
Sama diggante Alaaji
Ndax sama diggante ak Alaaji Ousseynou Mboup, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla taxeel.
yal na Yàlla yërëm ko, yal na ko Yàlla texe. Ousseynou Mbuub 73 ak la jiitu
Baye Ousseynou Mboup 73 ak la jiitu 73 la ma Yàlla boole ak moom.
la ma Yàlla boole mu di gor mu di jullit mu baax a baax te ñeme péete nag.
Mu dis gor, muy jullit, mu baax a baax ca ñeme péete nag.
Alaaji Ousseynou Mbuub ku ko xamal rek xamoon na ñeme
Alaaji Ousseynou Mboup ku ko xamul rek, ku ko xamoon xam nga ko ci ñeme péete.
te péete na mel da ko joxoon cër mat
Ca péete nag da koo joxoon cër ba mat sëkk.
daan noonu wéttali ci xalam ak wërsëgam ak jëmmam.
Daan nañu wettali ci xelam ak wërsëgam ak jëmmam.
Amul fenn fu geesu gis Ousseynou Mbuub amatuma benn xalaat.
Amul fenn fu may dem geesu gis Ousseynou Mboup rek amatuma beneen xalaat.
Kon nag su demee bàyyi fa njaboot gi fañ tegoon fa mu tegoon tànk njabootu foofa rek.
Kon su demee bàyyi fi njaboot gi, fa mu tegoon tànkam, njaboot gi foofa la ñu teg seen tànk.
Kon ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla yërëm.
Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla yërëm.
Bët yi mu doon xool bu dee ñaari bët lii ma fukki bët la.
Bët yi mu doon xool, bu dee ñaari bët la it, tey moom fukki bët ak ñaar lay xoole.
Kon ñu ngi nuyu Koddu, nuyu siin di nuyu goro yi ndaw ci biir
Kon ñu ngi nuyu soxna Koddu Ñing, ñoo ngi nuyu soxna Siin Mbaay, di nuyu goro yi ci kër gi yëpp, di leen ñaanal bu baax nag.
di leen ñaan baax na yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla
Yal na Yàlla sàmm leen ca aar leen.
Pape daal moom nee naa ko bul jàq, bul tiit, xanaa lu bon ngay tiit, waaye loolu amoo ci tiit.
Pape daal moom nee naa ko bul jàq, bul tiit, xanaa lu bon ngay tiit, waaye loo xam ne lu bon moo cër.
Lépp loo sumb daal te mooy Yàlla dana àgg foo xam ne bu ñu demee ca résultat yi dana àgg foo xam ne
Lépp loo sumb ca muy Yàlla dina àgg foo xamante ni bu ñu demee ca résultat ya dina àgg foo xam ne fooguñu ko woon.
ñu ngi lay sant bu baax nag ci wàllu taxawaay ci diggante papa sama diggante moom.
Ñoo ngi lay sant bu baax ci wàllu taxawaayam ci digganteem papaam ak sama digganteeg moom.
Booba ak léegi su ma ko soxlaa mu taxaw teem di ma woo téléphone boole ko di ma nem.
Boobaak léegi su ma ko soxlaa mu taxaw tem, di ma woo téléphone boole koog di ma nemmeeku.
Kon nag bis bi maa fi war a jëkk, maa war a la bes, maa war a entré gan, maa war a def lépp, maa fi war a mujj delloo bagage.
Kon nag bis bii maa fi war a jëkk, maa war a lal basang yi, maa war a entré gan yi, maa war a def lépp, maa fi war a mujjit delloowaat bagaas yi.
Di sant Maga Diagne bu baax a baax.
Di sant Baye Maguette Diagne bu baax, bu baax a baax a baax.
Démb rek ñu nga bokk nekk kër Xalifa
Démb rek ñu ngi nekkoon kër Xalifa Sëy ca dëj ba tabaarakallaahu, kër Ibrahima Faye moom it tabaarakalla.
tëdd bi tabaarkalla kër Ibrahima Faye moom itam tabaarkalla. Koo xam Ousseynou Mbuub xam nga Ci wàllu xarit, ci wàllu lépp nag.
Ko xam ko seen mbub Xam nga Maguette Diagne ci wàllu xarit, ci wàllu lépp.
Kon moom itam buñ ko
Kon moom it suñ ko fi fekkee suñu xol sedd na ci guy.
sant say góoram moom day sama xarit.
Di sant Baay Góora Mbeng, moom day sama xarit.
Xarit nag daa foor, ndax ba Yàlla amee xarit boobu la xarit foor.
Xarit daa for, ndax bi Yàlla amee xarit booba la xarit for.
Te nee na ku am xarit nanga ko fonk, te ak ku fonk sa xarit te ma dëgg ci yow, sama xarit googu laa Kon loolu jar na.
Te nee na ku am xarit nanga ko fonk, te ku fonk sa xarit te muy dëgg ci yow, sama xarit googu laa koy wékk. Kon loolu jar naa amub xarit waay.
Sëñ Cheikh Ndaw, jërëjëf.
Serigne Cheikh Ndaw, jërëjëf.
Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla may la wér
Yal na Yàlla sàmm, amin. Yal na ma Yàlla may wér, amin.
ci yaram wi ak xel mi Taxawaay rafet na.
Ci yaram wi ak xel meeg lépp, amin. Sekk mari sama taxawaay rafet na.
Yal na Yàlla fay leen
Yal na Yàlla fay ma yaa rabbi, barke yonent bi.
Daal buñ fi nekkoon di wax ba ngoon doo tax li wax La muy bare rek ko fa def ñaan.
Pape daal buñ fi nekkoon di wax ba ngoon du tax li ñuy wax jeex. Li muy bëri bëri dañ koy foofu des naan.
Yàlla defal la jàmm.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Di sant sa yaay
Di sant sa yaay ñoom bu baax a baax.
Ñoom itam am nañu jaaraam.
Ñoom it am nañu jaaraama.
Ñoo ko seenu.
Ñoom waseenu.
Mooy ñoo ko seenu.
Mu ni ñook waseenu ca njaboot gi ak ci mbokk gi ak ci sëriñ bi matal nañu lépp.
Ci njaboot gi ak ci mbokk gi matal nañu lépp. Ginnaaw Ousseynou wuuf nañu njaboot ba njaboot gi
Ginnaaw waseenu tamit woof nañu njaboot gi ba njaboot gi xalaatuñu dara. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla aar leen ci barkeb yonent bi.
Yal na Yàlla aar Sama baay sëñ
Sama baay Sëriñ Ibrahima Seck nee na nee na ku la jox boppam loo ko fay lu dul sa bopp du na des.
Nee na ku la jox boppam loo ko fay du des. Yooyu kàddu Pape lañ doon
Yooyu daal Pap la ñu doon yëkkati sa kanam.
Loolu daal moo doon Kon yemale foofu.
Loolu moo doonoon suñuy kàddu. Kon ñu yemale foofu kàddu yi, ñu àggale liggéey bi.
Ñu àggale liggéey. Sëriñ baa ngi may woo ni man na nga jabal kër ga.
Sëriñ baa ngi may woo léegi sax ni ma na nga jawal kër ga, Dama laa soxla.
Daf ñoo soxla. Di nuyu as bu moom itam di ko gërëm.
Di nuyu sëriñ As bu moom it, Moom it di ko gërëm di ko sant.
Moom cant gi genn la.
Cant gi daal genn la, njaboot gi genn la, famille bi benn la.
Njaboot gi genn Boo santee soo ñaanee
Boo sant sant ñëpp, soo ñaanee ñaanal nga ñëpp. Yal na Yàlla nangu ñaan ni. Asalaamaaleykum. Te moom moo ko yor, joxal na lépp. Kàddu yi ñuy wax moom kàddu yi jaajëf rek la. Ñoo ngi koy commencé ci Pape mi, Pape Abdoulaye Mboup, di suñu rak, ñuy kilifaam. Ñoo ngi lay xamal ni jox nañu cër, jox na ko magam yëpp, ànd ak rakkam yi di góorgóorlu.
Ànd ak rakkam yi di góorgóorlu. Yàlla sas ko rôle boo xam ne sa papa ko jox ñu ngi koy doxal ni mu gën a rafet, amul benn faay.
Yàlla sas ko fi rôle boo xam ne sam papa moo ko joxoon, mu ngi koy doxal ni mu gën a rafete, Amul benn fay.
Kon dañuy ñaan bisam bii.
Kon dañuy ñaan bisam bi, bisam bi Yàlla ful ko, Mu am ci ndam.
Bisam bii Yàlla ful ko, mu am ci ndam. At mu jot ndam li gën a bari.
At mu jot Ndam li gën di bari.
Ñun nag kontaan nañ ci yow.
Ñu nit kontaan nañ ci yow.
Ndax bu la gisee rek suñu xel dem ci Baye
Ndax suñ la gisee rek suñu xel dem ci Baye Ousseynou Mboup.
73 bi ngeen dalee ànd.
73 bi ngeen dalee ànd, bi ma ko seetee Booba 5 at laa am.
Bi ma ko seetee booba 5 at laa. Kon loolu yàgg na.
Kon loola yàgg na.
Maa ngi sama 50
Maa ngi sama 50 at ak lu teg.
Booba léegi gisuñu ci yow loo xam ni lu rafet dong lañ Nga ànd ko Baye Ousseynou di ko doxal ba mu wuy ji.
Boobu ba léegi gisuñu ci yow loo xam ni lu rafet rek lañ gis ci yow. Ñu ànd koog Baye Ousseynou di ko doxal Ba mu wuy ji.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Yàlla yërëm ko.
Yàlla
yërëm ko.
Yàlla
Yàlla yërëm ko.
Yàlla yërëm ko.
Yàlla yërëm ko.
Yàlla bàyyi la fi.
Yàlla bàyyi la fi.
Waaw, guddal sa fan.
Guddal saw fan.
Nga yàgg fi lool.
Nga yàgg fi lool.
Yàgg noo jiite.
Yàgg noo jiite.
Yàgg koo ñaanal.
Yàgg koo ñaanal.
Ñu ngi daaneel ci Baye Maguette Diagne mii.
Nee ñu daaneel nag ci Baye Maguette Diagne mii.
Baye Maguette Diagne mii.
Baye Maguette Diagne mii.
Yaa ngi dox li nga war a dox.
Yaa ngi dox li nga war a dox.
Waaye nag moom itam.
Waaye moom itam moom mii.
Yónnent bi nga ko yónni ci kër gi.
Yónnent bi nga yónni ko ci kër gi.
Matal na ko.
Matal na ko.
Kóllëreem.
Kóllëreem.
Ak Baye Ousseynou.
Ak Baye Ousseynou.
Matal na ko.
Matal na ko.
Du toog mukk weer.
Du toog mukk weer.
Maa 15 fan.
Maa 15 Te ñëw fi.
Te ñëw fi. Nemm ko si njaboot.
Nee ma ko si njaboot gi.
Loolu nan la koy seedeel.
Loolu dañ la koy seedeel.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Jooyu Baye Ousseynou.
Jooyu Baye Ousseynou.
Ndax Baye Maguette.
Ndax Baye Maguette Diagne.
Loolu faaw ñu seedeel la ko.
Loolu faaw ñu seedeel la ko.
Ndax nga xam ko.
Ndax nga xam ko.
Xam naa xam nga ko sax.
Xam naa ne xam nga ko sax.
Waaye dañ lay xamal ni.
Waaye dañ lay xamal ni.
Loolu kontaan nañ ci bu baax.
Loolu kontaan nañ ci bu baax.
Di sant Baye Gora Mbengue.
Sant nag Baye Gora Mbengue mii.
Moom it wax dëgg Yàlla.
Moom wax dëgg Yàlla.
Taxawaay boobu dong la.
Taxawaay boobu la am.
Ñu ngi lay sant daal di la gërëm.
Ñu ngi sant daal di la gërëm.
Wax dëgg Yàlla suñu xol dafa fees.
Wax dëgg Yàlla suñu xol dafa fees.
Gis ni nga taxaw Baye Ousseynou ginnaawam.
Gis ni nga taxaw Baye Ousseynou ginnaawam.
Bépp teraanga.
Bépp teraanga.
Bu ñëw sa loxo.
Bu ñëw sa loxo.
Ñëw na ci ñun.
Ñëw na ci ñun.
Léegi teg suñu bët.
Teg suñu bët.
Nga woo Pape jox ko ko.
Nga woo Pape jox ko.
Mu andi ko ci kër gi.
Mu andi ko ci kër gi.
Kon fàttewuñu ak Baye Ousseynou.
Kon fàttewuñu Baye Ousseynou.
Kon nag.
Kon nag.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Yàlla gën a fekk saw fan.
Yàlla gën a fekk saw fan.
May la fan wu gudd.
May la fan wu gudd.
May la wér.
May la wér.
Nga yàgg koo ñaanal.
Nga yàgg koo ñaanal.
Yàgg taxawu njaboot.
Yàgg taxawu njaboot gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu wa ridwanuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk la, seen xarit El Hadji Papa Abdoulaye Mboup, tàggkatu yonent fii ci kër Cheikhou Thiénaba, kër Maam Omar Dak Seck, di dem ci Baye Alhaji Ousseynou Mboup, Baye Alhaji Ousseynou Mboup, Baye Madiodio Mboup, ñu naan ko Maam Ngoussane, Maam Makura Sala, nekkoon fii nag muxaddamu Cheikhou Thiénaba bu mag fa tabarakallah, yoraloon Serigne Thiénaba, féete ko woon ci wàllu tudd Yàlla ak tàgg yonent bi.
Wolof nag mooy wax ni la ca maam sët yaa koy jël, alhamdulilah mën ko sunu baay joxoñee. Waaye nag jiital ci nuyoo bi sunu xalifa Baye Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, nekk juróom-ñeenteelu xalifa maam Amary Ndack. Waaye nuy njabootu maam Amary Ndack yëpp te mooy ñetti was yi, macha allah. Jiital Serigne Modou Seck Roqe ak njabootu tafsir maam Madické yëpp. Jiital fa tabarakallahu Cheikh Jibrilu Seck, jaare ko ci moom nuyu njabootu maam Talla Seck gépp. Waaye nag nuyu sëñ Ibrahima Seck, Baye Serigne Talla Xar ak njabootu maam Ibra Penda yëpp. Di nuyu nag fafa maam Madiodio yëpp, teg ko ci loxo Pape Madiodio, teg ko ci sunu loxo yaay ak képp koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog Kabir TV mi nga xamante ni si sunu xarit sunu soppe Alxaaji Kabir Sène tàggat yonent moo ko moom, ñuy lépp fa tabarakallah. Kon ñooñu la ñu jàkkaarlool incha allah, fas yéene dafa yéen benn waxtaan bu gàtt ci kàttanu Yàlla. Waaw, kan mooy borom Thiénaba? Macha allahu taala, maam Serigne Thiénaba maam Amary Ndack Seck. Xam naa loo xam ne boo ko doon wax ci ñetti at, ñetti at du ko doo jeexal, ñetti fan doo jeexal, ñetti waxtu doo jeexal. Xam naa dañ ciy génn lenn rek. Serigne Thiénaba maam Amary Ndack Seck mooy ki nga xamante ni si mi ngi tudd Serigne, mi ngi tudd maam Abdoulaye Seck, mooy tur wa cosaan wax. Xam naa du sori, du yàgg ñu détaillé ko ndax interview bi du ko matale. Waaye daal tur wa dëgg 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 mooy maam Abdoulaye, mooy Serigne Abdoulaye Seck. Ndax waajuram maam Massaer Seck ma nga dëkkoon Kajoor, macha allah, mu ngi ko tuddee fa tabarakallahu Serigne Abdoulaye Seck, muy jaamu Yàlla bi. Waaye nag ki nga xam ne mooy waajuram moo ko doon wooye Amari. Amari nag dafa nekk fa bokkoon ak waajuram mu jigéen muy Maam Ndak Fall, muy Amari Ngoone Ndak Fall. Macha allah, dañoo xam ne jigéen lu mu woote, lu mu wooree doom, loolu mooy sax. Waaye ndeysaan histoire bi duñ ko may, waaye xam naa soxna si bëggoon na daal ñu tuddee ko nijaayam jooju, macha allah. Waaye Mame Massaer tudde ko Abdoulaye Seck muy jaamu Yàlla bi. Kon doomu Mame Massaer Seck la ak Mame Ndak Fall, tabaarakallah, juddoo fii ci Kajoor, macha allah. Waaye nag ci gàttal liggéey bu rëy bi muy bi ci gën a mujj muy Samba Sadio, waaye xare-xare yu bari ngir benn baat rek, kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bi ci mujj nag ca gën cee fes muy Samba Sadio, ku ne xam na ko, boo ko waxee xel yëpp dem ci Thiénaba. Mu nekk en 1875, mu jóge fa nag Yàlla yan ko lim ko yan ci sirru, ci imaama, ci baatin, joxoñ ko nag ni ko war ngaa sanc dëkk, may ko dëkk bi Thiénaba, ñu naan ko Thiénaba bi nga xam ne chariatul muhammadiya rek lañ fiy doxal. Tabaarakallah, mu sanc ko nag en 1882. Charia dong nag la fi samp, samp dëkk bi ci ñett: àlluwa, àll ba, allahu akbar, liggéey, jàng, jàmm Yàlla. Loolu mooy rëmsi Thiénaba fa tabarakallah. Kon Serigne Thiénaba Amary Ndack mi ngi noonu, mu ñëw fi sanc ko 1882 fa tabarakallah, féeru fi ba 1894, macha allah, mu wuy ji boroomam tabarakallah, ñu rob ko fii ci ginnaaw jumaa ji, mu rëdd ay armeer, rëdd jumaa, waaye bàyyi koog doom Mame Momar Talla Seck mu yeggale liggéey bi, waaye mu rëdd armée li tudde ko Tabbi Raw. Mame Amary Ndack Seck daal ci gàttal, su fekkee ban naa ko tënk, mooy ki jëloon léppam jox ko Yàlla, ki jëloon féppam jox ko Yàlla, ki jëloon ñëppam jox ko Yàlla. Macha allah, ci lu gàtt rek, tënk rek lañ koy def. Pape Abdoulaye Mboup, macha allah, tey wax dëgg Yàlla nag alhamdulilah yokk El Hadj yokku na ci, ndax ziyaare ji nañ yonent bi, di jaajëfal ki nga xam ni ñi may rendre hommage tey ci lañ bokk, muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, borom alquran, doon xalif général bu Thiénaba, moonu may ci kattanam Yàlla sababoo mu jaare mu jox ñu bee ñi siyaare ji yonent bi. Kon El Hadj Pape Abdoulaye Mboup mi ngi dëkk fii Thiénaba, juddoo Thiénaba. Kan mooy waajuram? Baye Alxaaji Ousseynou Mboup. Baye Alxaaji Ousseynou Mboup, Baye Mame Madiodio Mboup moo ko jur, waaye di rakk ci Alaaji Makuro Mboup mi nga xam ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, waaye di mag ci Alaaji Ibrahima Mboup, waaye nekkaat rakk ci Alaaji Malick Mboup mi nga xam ni ma nga des Madinatu Munawwara. Kon kooku foofu mooy sama wàllu nekk Baye. Kon macha allah, Mame Madiodio mi seen waajur nag nekkoon kenn ci Serigne Thiénaba, daan ko taggal yonent bi, ñu naan ko Ngusaan. Ngusaan moomu Mame Momar Talla Seck benn jour xaalu na ni maam sama maam yonent bi am na Hassan. Hassan moo daan tagg yonent bi ci jamono yonent bi, waaye man Momar Talla Seck Serigne Thiénaba fii Thiénaba am na am Ngusaan. Bu yomal xiyaamee lu yonent bi defal Hassan ma dëgg ci barkeem, defal ko Ngusaan ak njabootam. Kon tagg yonent bi mooy suñu ndono. Waaye ci sama wàllu yaay soxna Koddu Ñing moo ma jur. Kan mooy waajuram? Tafsir Mor Awa Ñing, nekkit mu xaddamu Cheikhu Thiénaba ci kër Ndiaga Sarr, waaye feggee woon ak Cheikh Ahmadou Bamba Ñing mi mu xaddamu Serigne Thiénaba, waaye Serigne Bamba jël ko tudde ko boppam. Kon dafa am moom ñaari cër, muy kër Serigne Touba ak kër Cheikhu Thiénaba. Kon ci sama wàllu ndey ak sama wàllu baay lépp Thiénaba la, macha allah. Ma juddoo Thiénaba, yaroo Thiénaba, jàngee Thiénaba, lépp lu ma xam rek Thiénaba laa ko defee, macha allah. Ak bépp fànn njàng bu ma jàng nag Thiénaba laa ko defee. Sant Yàlla, di jaajëfal, di ñaanal nag, ndax mu ne jàng ki jëkk a jaar Ci sunuy jëm ñu jaar ci loxo mooy Oustaz Aline Gueye rahmatullahi alayhi, moo nu jëkk wax ni neel ba yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ci barkeem. Damay wax nag jënax bu tëbee jeneen jënax ju jëkk dañ naan jeneen jóg na rek. Kon lu nekk ci ñun rek muy sunu éducation de base moo ko def ci ñun. Kon maanaam li ñu jàng ci ay xeetu xam-xam bari na, surtout nag jàng nañu sax tubaab, ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy dana wax naan nuru sa baay nuru jamono ko gën, te jàng jamono baax na. Kon sunu waajur jàngal nañu diine waaye jàngal nañu jamono. Kon fii lañ defee lépp macha allah, fii lañ juddoo, fii lañ màgge, fii lañ yaroo. Kooku mooy Pape Abdoulaye Mboup. Xanaa liñ ma xamee rek ba tey ma am bis bu rëy muy sargal borom Thiénaba Mame Amary Ndack Seck, muy ñeenteelu édition. Damay ni Pape Mboup moom ku ko xam ak i rakkam ak i makkam ak waa kër Maam Maayo ci benn len rek nga leen xamee muy tàgg yonent bi. Dama koy nettali lu bëri. Am na benn mbër bu ñu naan man dama ci jël exemple parce que gis nga nit ak nu mën a demee su waxee benn wax nga gis ci sa bopp mu jëriñ la dee ko baamu. Mbër miñ naan Balla Gaye ñi may seetaan xam nañ ko, da daan wax naan man damaa mën a bëre ndax dañ maa ngéntee xaalisu làmb, waaye nu it nag tàgg yonent bi mën nañ ko ndax xaalisu tàgg yonent bi la ñu ngéntee. Kon fa tabarakallah ma yëkkati rek ñaari bayit incha allah may ko waa Kabir TV tabarakallah, may ko téléspectateur yi nga xam ne ñooy topp Kabir TV bu nekk bu noppee ma jëlaat kàddu gi joxaat suma caméraman. Laqad qasama Allahu siyaadata fil azal li ahmad wal ihsan fil qawli wal amal, falillahi ma asda walillahi ma bazal, simalul yatama wal masakin lam yazal. Muhammadu rasulullahi cana baaga naan yonent bi lahum indahu zillun warifun wa qayso yonen Muhammadul Mustafa cana baaga naan laqad faaza man kaana rasulul imaamu yaqudu bi'i wa najaati zimaamo njal Makka wa kullu man istaxsa alayya anaamo njal Makka tasir riyaawu nasri shagran amaamo fa axda'u ma bayna xawfin wa zillatin Muhammadu rasulullahi fa ya rabbana fi ardi wa samaa'i amitna ala tasdiqina fi istifaa'i fa inna wadul aswaaqi ya abdaa'i yashuqu alayna al-ayshu duna liqaa'i kon kay iza diinu lam yakmul fala kanat dunya sayyiduna Muhammadu rasulullahi alayhi salaamullah. Macha allah, événement bi muy sargal Mame Amary Ndack Seck, Yàllaa ngi dogal ci kayu Baay Cheikh Ahmed Tidiane borom alxuraan, yàlla na Yàlla yokki leeram. Defe naa ni maa ngi ko tàmbali première édition bi 2016, le 21 octobre 2016 fële ca théâtre national Daniel Sorano, fa la première édition ba. Deuxième édition bi Baye Cheikh joxaat ma ndigal mu nekk le 27 octobre fa tabarak 2017 ba tey ñu demaat théâtre national Daniel Sorano. Waaye nag le 5 octobre 2019 ñu def troisième édition bi, defee ko Thiès place de France fii ci mairie bi. Li tax nag loolu muy ren nga xamante ni si Yàllaa ngi dogal sax lu yéeme am na ci, may profité di ko partager ak téléspectateurs yi. Samedi passé lañ ko jàppoon muy le 4 décembre, waaye ma bàyyi leen xel ni édition yi ma ko def yëpp ajjuma la. Ren la waroon a doon samedi xëy na ndax liñ ko defee Thiénaba, waaye suñu borom dogal grève jaar fi, ñu dem ba ni suba la ñi war a bokk bis bi ci biti bari war koo séddoog ñun, ñu renvoyé war ko far mu ñëw ajjuma. Kon bis bi daal damaa yaakaar ne ajjuma la moom, di ñaan fa tabarakallah, xam naa ni ñi may seetaan su yeboo rek ñu koy bàyyi ajjuma. Kon bi mooy suñu quatrième édition, 2016 lañ ko tàmbali Sorano, def ko 2017 Sorano, 2019 parce que 18 amul, ndax 18 la ma bàyyi Cheikh woon ni ma bala ngaa sargal Mame Amary Ndack kaay ma sargal la yóbbu ma Makka. 2019 ma ñëw nag def ko place de France. Ren pour la première fois nag muy 2021 ñu def ko fii ci Thiénaba incha allah. Kon noonu la historique bi sargal bi commencé, waaye ba suñu jon tey ji tey. Waaw macha allah, xam nga nag tabarakallah am na loo xam ni ku ko songu faaw say mbokk jàppale la ci dox, ci xalaat, ci jëf. Damay wax ni nit ñi sax niñ tuddee jàppale, jàppale ku làmbul sa poos jàppale wu la ankay ki la xalaat le indi benn xalaat sax xalaat ba dox kooku jàpp na ci. Ki nga xam ne déplacé nu ñëw teew ak jëmmam jàpp na ci.
Kon ñi ci jàpp dafa bari, ñëpp ci jàpp. Ñii am poste def nañ, ñi am xalaat def nañ, ñi nga xam ne ñëw nañ wettali ñu sax def nañ, ñi yanu bagage andi organise ba mu rafet def nañ. Kon jàppale am na, macha Allah. Waaye nag maa ngi profité di jaajëfal koo xam ni jàppalem dafa fës, muy taalibe Cheikhou Thiénaba bi nga xam ni muy Alaaji Omar Sy. Ndax it nag dama wax ni événement bu toll nii ku ko songu am na loo xam ni ku la ci jàppale te teel la koo jox nag. Dafa may wax ni jàppale baax na, waaye teel la koo jox baax na. Yëkkati 100 000 teg sama loxo, macha Allah, ni ma teel koo dugal ci bis bi. Kooku wax dëgg Yàlla jàpp na ci, waaye ñin ko seqalit bari na, jàpp na ci. Xam naa su ma duggee ci lim du sotti, waaye daal jàppale gi ki ci jiitu mooy Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck mi nga xam ni soo ne woon du am du am, ki nga xam nag bu ne woon du am du am, bu amee lépp mooma. Kon waaye jaarale ko ci porte parole am Alaaji Ngagne Demba Sarr, macha Allah, Serigne Baye Diop Seck mi nga xam ne bi ma ko Baye Cheikh sosolee ci loxoom la ma tegoon te ba tey tekkoogul ndiggam, waaye Serigne As Seck borom ndigal mi nga xam ni mooy sama buntu ci Cheikhou Thiénaba, ànd ko Serigne Adama Seck ak ñin ko seqal ñëpp. Kon ñi ci jàpp bari na, waaye rawatina samay mbokki bopp nga xam ni sama papa moo doon wax naan benn wëñ mënul mbalaan, ku ko sàngoo da ngay liw, da ngay jël wëñ yu bari rabb ko muy sër nga sàng sa ajo faju. Waaw, te benn loxo du tàcc. Bu doon man dong fii du ma fi agsi, mais sax ñi nga xam ne ñoo bokk bàyyi bokk ndonali seen jël lépp jiital ma topp sama ginnaaw, lépp nag ñoom la. Kon maa ngi ñaan seytaane Yàlla boo am cër suñuy diggante, ndax bàyyi noonu la ñu yore, waaye du am sax, ndax ñun suñuy papa dañ noo boole, te lii ma yor nii ñoom ñoo ko moom, ndax ñoom laa ko yoral, waaye ñoom it ñu ñëw andi ci seen touche. Kon ñëpp a ci jàpp. Bu ñu wàccee kaamil ba noppi, li ci topp mooy bu ñu berndee ba noppi, incha Allah, mise en place 18 17 heures la, 18 heures pile ñu commencé programme bi. Ci lay def sama entrée, tudd Yàlla tagg yonent bi, ndax nag loolu la ñu woote, tudd Yàlla tagg yonent bi la ñu woote. Waaw, man ak ñi ma ko bokkal ñëpp di ay tàggkat yonent, moo xam ñi ma bokkal kër gi, waaye moo xam ñi nga xam ni sax murid tijaan yi xaar, ndax nag ñun fa tabarakallah wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu, kooku moom dañ koy dund suñu diggante woykat yi. La preuve mooy télé bi nga xam ne moom ànd ak man di ko jël, ki ko moom tàggkat yonent la di sunu mbokk, waaye yonent bi moo ñu boole, muy Alxaaji Kabir Sène fa mu nekk ci États-Unis. Maa ngi koy jaajëfal di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ko. Télé bi initiative yi mu ci am Yàlla na dem ba international ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu fa jógee nag, première partie bi jeex, 20 heures ñu song conférence bi, def thème ci Mame Amary Ndack. Thème bi mooy Mame Amary Ndack Seck notre patrimoine, mooy sunu yëf. Imam Ndiaga Seck moo koy traité. Sunu pare nag jox kilifa yi kàddu, xalifa bi tëj. Loolu rek mooy programme bi incha Allah. Waaw, tàggatoo bu dul tàggatoo mooy rek jox ñëpp rendez-vous nag fii ci Thiénaba tey daal, bu kenn am soxla fenn. Damay wax ni képp ku xew la nag, Pape Abdoulaye Mboup bana léppam, ànd ak ñëppam, ñëw taxaw la ba mu jeex. Nit nag bisam la am, te bisu Mame Amary Ndack Seck bi la am. Kon maa ngi defaat appel, ku ci Yàlla mën loowu ren bàyyi ko déwén xel, ndax bii bis la am. Maa ngi ciy woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal nag sunu waajur yu jigéen yi ñu dese, sunu yaay soxna Koddu Ñing, sunu yaay soxna Awa Guèye ca Tawa, waaye sunu yaay Numbe Fall, sunu yaay Sine Mbaye, sunu yaay soxna Khady Seck, tante Ndey Ngone, sunu tante Marema Mboup, fa tabarakallah, sunu jigéen ñi macha Allah, ñoom Awa Ndeela, bàyyiwunu kenn. Ñu ngi leen di ñaanal sunu waajur liggéey bi ñu liggéey seen wet ba résultat bi am, parce que nag wax dëgg Yàlla tàggu na sunu bopp, waaye kenn duñu xool naan acam, te loolu nag seen liggéey la. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla dëgëral leen barke. Di nag ziyaara waat sunu tàggkat yoon yi nga xam seqal nañ ko fii ci Thiénaba, El Hadji Pape Mor Gueye suñu mag, wàcce ko ci Mouhamadul Moustapha Dieng, ku ci mel ni Seydina Ali Ndoye, ñoom Souleymane Gueye, ñooñu nga xam ni démb la ñu woon mag man ak ñoom, waaye sunu rakk yi macha Allah, ñoom El Hadji Sega Seck, tabarakallah, ak ñu ko seqal ñëpp. Yàlla na Yàlla def tawfeex barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di jaajëfal association des chanteurs religieux de Thiénaba, muy nabiyen yi nga xam ne ñoo formé fii association ca président bi Souleymane Gueye, seen taxaw gis nañ ko, Yàlla na Yàlla dëgëral. Loolu la xam naa lay tàggoo, su ko defee rek ma yëkkati rek tuuti ci Mame Amary Ndack Seck benn baat tëje ko, ndax moom bis bi incha Allah. Mooy imaamul akbar fi sabilillahi, ca peteek ca añam ca kokki ba coowaan. Mama Amary Ndack keroog la bale ay takk bilaay jaasi ay melax, maam Amari Ngoone day sujjoot ak a rukkoo. Tey ji bu nga yi ne teg pandi buri ca Samba Sadio, maam Amari Ngoone di ngeen gestu xibla yi ñeent. Ay waay sentu asamaan billaay di niir suuf si, ay waay di xool góor gu manto ba dootul naaw, waaye ju jaasi ja dootul génn mbar, billaay ju dibi ja dootul soqi. Bu keroogee na ñëpp def ni ñu màggal maam Amary Ndack. Ma ni bu keroogee na ñëpp xam ni gàlloo nga diine ji, rango nga danay maadiyu. Maam Amary Ndack weer nga woon, jant nga bis ni ki tey.
Sa cër mooy takki janeer takki niir ba lépp ni naññi ngir xeer yu ràññee diggante ña la ko yoono ba soobu ca xàll way teeri kaw sara. Yàlla na Yàlla fayal nu ko yu barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان.
وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان.
آمين يا ربي. آمين.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب غمومنا، وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم.
آمين يا رب. آمين. آمين. آمين يا رب.
اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة، ومصاحبنا في الوحدة، ومصباحنا في الظلمة، ودليلنا في الخيرة، ومنقذنا في الفتنة، واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم.
آمين. آمين. آمين يا رب. آمين. آمين. آمين يا رب العالمين.
اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، وقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واصبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا.
آمين. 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 آمين يا رب. آمين يا رب العالمين.
اللهم اجعل تقواك زادنا، والثقة بك زخرنا، واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب العالمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام.
آمين. آمين يا رب العالمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح جدنا مام أحمد ndaak Seck.
آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح أبنائه وأجداده.
آمين يا رب. آمين يا رب العالمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح عمنا باي الشيخ أحمد تيجان.
آمين. آمين يا رب العالمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح أبينا باي عبد الرحيم سك.
آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح أبينا باي تال سيسي.
آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته
آمين. آمين يا رب. آمين.
وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشائخنا، ولأرواح جميع المسلمين.
آمين يا رب العالمين. آمين. آمين يا رب.
والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين.
آمين. آمين يا رب العالمين.
بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين يا رب العالمين. آمين يا رب. آمين. آمين يا رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين.
إمام.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ملء ما علم وعدد ما علم وزنة ما علم صلاة عظيمة القدر والمقدار. أسألك اللهم بسرها وبسر سرها وبسر من صليت عليه بها وبسر من صلى بها من بروز سرها إلى دار القرار أن تصلي وتسلم على من شرفته بها وشرفتها به سر وجودها ومنبع فضلها وجودها سر السر الساري وجوده في كل سر سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وأن تعودني اللهم بها ما فاتني من عمل الليل والنهار وتقبل منا ما وفقتني من الصلاة بها والفرائض والنوافل والأوراد والأذكار وتمنحني من سر سرها ما منحت به أهل السر والأسرار والصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار بمحض الفضل والجود يا حليم يا ستار يا سريع يا قريب يا مجيب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.